Yéen mbokki Sénégal, yéen mbokki àdduna, Cheikh Mouhamed Ibrahim di borom xam-xam bu mag bu kenn dul naatable ci wàllu ñaan, seet, maanaam asraar ak wàllu fajum cosaan. Képp koo xam ne da nga bëgg a tàggalikook cigarette wala sangara, ku rab jàpp wala ku mënta am doom wala ku néew kàttan ci wàllu sëy, wàllu gàllaaj ngir aar sa yaram, mbirum samp nit wala gàllaaju kër wala mu jox la daraja ju mat sëkk ak bayre, seetil Cheikh Mouhamed Ibrahim. Téléphone am 77 187 61 34.
Ci open press su Balla Gaye lan ñëw. Nan nga gisee Balla Gaye ak combat bi ñu jëm, li fi amoon, combat bi war a ñëwaat bi yoon, ban jàngat nga ciy def?
Waaw, jàngat bi mooy combat bi ñu defoon 2018 mooy dox ba 2022. Yàlla dogal na 2018 Balla moo gagné woon par avertissement. Ñu bëre combat bu yàgg te metti, ñaari mbër yi ñàkk ay jàmbaar. Ah, Yàlla dogal nag tey ñu war a bërewaat 2022 bi la 7 incha allahu rabi, muy dimanche. Yàlla nañ ko fekkete tal ko. Mais combat la boo xam ne ni maanaam li ci laxasu moo bëri, parce que ñoom ñaar fi ñu toll ci làmb, ah, tey maanaam kenn ku ci nekk rek daanu arrangé wu la. Te yaakaar na ne dimanche jël dana ci am. Kon ça veut dire que combat la boo xam ne wax dëgg Yàlla boo ko xoolee metti na, ndax Gris ci Balla la mujjee ca defet la fa jëlee, 4 ans mu toog ko bëriwul. Balla bëriwaat na fi ak Modou Lo, daan ko bi mu jógee si Gris, ñëw bëriwaat ak Bombardier, ñàkk combat bi. Yaa ngi dégg? Kon bu ñu dee xool ci côté compétition sax, Balla moom compétition, ndax au moins wàcc na fi ñaari yoon. Kon nag tey bu ñu toogee ba heure bi, yaa ngi dégg, combat bi dikkaat, ça veut dire que kon combat bi daal wax dëgg Yàlla la nga xam ne nii moom la ñu amaloon joxoon amateur yi muy avant goût bi, moom la Père Gaston mi bëgg ñu leeral ko dimanche incha allah.
Ndax yaakaar nga ci la ci amoon bu njëkk amaat ci bi yoon?
Non, fooguma ko nag, fooguma ko, waaye tamit mën na ci am, ça dépend. Waaw, parce que li tax mooy ñoom ñaar ñëpp dañu nekk ay mbër yoo xam ne pour nga jàpp leen, forcer leen ci biir làmb daan leen, man mosuma koo gis. Muy Balla muy Gris, nekk ñum dañoo nekk mbër yoo xam ne da nga leen di mën, maanaam ci action nga leen mën a daane, parce que li tax mooy dañuy joxe. Waaye nag làmb moom xam nga doo ko appal, parce que làmb kenn mënu koo natt. Làmb làmb rek la tudd. Mën nga xalaat ne làmb combat bi day jeex ci une minute wala 2 minutes, mu dem 5 minutes wala 10 minutes. Mën nga xalaat sax lu kii lool mu ëpp ko. Mën nga xalaat tamit ne dina yegg si foofu te du fa yegg si. Ça veut dire que làmb la joo xam ne daal xaar ci lépp rek. Mais ñoom ñaar, Gris, Balla mi ma gis tey nag, wax dëgg Yàlla mu ngi ci état de forme bu doy waar par rapport ak ñi doon xalaat naan Balla entraîné wu dëkk, maanaam amatul dooleeg yooyu. Non, li ma gis mu def ko fii, mbër bu amul doole bu entraîné wul du ko def. Te itam Balla damaa yaakaar ne amul droit jël quatre combats, premier bi mu ñàkk ko, jëm ci deuxième bi, yeneen ñaari adversaire dese ko ak kii mu war a jonganteel dimanche muy ñett, muy dem si combat boobu sans mu entraîné. Balla ñi ma wut sax loolu. Kon ça veut dire que wane na tey ne liggéey na, te ku ko gis xam ne liggéey na, parce que li mu solo, ni mu solo rek bi muy fecc ak bi muy box, wan na tey internet yi ak ay supporters am kani man Balla mii wax dëgg Yàlla entraîné na, te itam loolu ngi ci.
Ci biir open press bi ñu gis ay kàddu yow ak Père Diaw, loolu lan la?
Waaw, loolu moom Père Diaw xam nga suñu, mën naa ne suñu mag la wala suñu papa la, cër yëpp mën nañ ko koo jox. Yaa ngi dégg, di xamle que ni ñun ay sénégalais lañu, ñun ñëpp ñoo bokk Sénégal. Wax ju ñaaw wala wax ju jëkkati dënn bëgguñu ko sax di wax. Man Babacar bëgguma di wax ba kenn di xam sax suma tàng dënn, parce que gënalu ma. Yaa ngi dégg? Mais nag Père Diaw dafa dugg foo xam ne pour man waru faa dugg. Yaa ngi dégg? Te loolu du cër entre nit ak nit. Sa doom ji nga jur sax bu demee ba xamee ba toll ni yow, soo ko bëggee jubbanti da nga koy woo ci ruq nga wax ak moom, parce que day am xale fu muy toll des koy caw ay yar. Mais bis bu demee ba tolloog yow nag, maanaam am 20 ans, 25 ans, xam-xàmmee nekkatul koy yor ay nga ay yet di ko dóor wala nga koy toroxal. Non, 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 da nga koy woo yedd ko. Ça veut dire que Père Diaw bu gisee ne man damaa laaj question boo xam ne baaxul, war na bàyyi ba open press bi passé mu woo ma, parce que am na ñoo xam ne dañ ma koy def des fois, ay nit woo ma ne ma Babacar li nga doon def c'est bon, wala defal nii, wala defal nangam, wala baax na, wala jubbantil li. Chaque jour ka jëfe démb kilifa gu mag woo na ma ci réew mi, barke alxuraan, encouragé ma, félicité ma, wax ma ma gën a defaraat sama liggéey. Loolu lañ koy jubbantee, surtout bu tolloo fenn, parce que man tamit nekkatuma xale bu tuuti, yàgg naa ci làmb. Ça veut dire que bu ma ko waxee mooy yàgg naa ci làmb, mooy génération bii di bëri ay Balla Gaye, ay bom, ay Eumeu Sène, ay ñoom Modou Lo, ñooñu jëm si ci suuf, ñoom ñëpp ku ci ne bi ngay bëre mbapat dama ko fekkee. Kon ça veut dire que bu may wax yàggaay gi loolu laay wax, mais yàggaguma ci lam yàgg boobu. Kon Père Diaw nag su ma ñëwee posé sama question Balla Gaye, question boo xam ne toute la presse dañ ko doon bind di ko laaj, ana Aziz, ana Baye Ndiaye, yaa ngi dégg nit ñi naan est-ce que seen diggante ak Balla lu fa xew, ndax séparation la wala, parce que gisuñu leen par rapport ak ni ñu doon leen gisee ci yenn combat yi.
Ci loolu nga ko doon laaj.
Loolu laa posé question boobu laa posé Balla. Père Diaw attaqué ma ne ma loolu question dof la, kenn du ko fi laaje.
Yaa ngi dégg? Du la tontu. Te moom laaj ma ko question bi. Yaa ngi dégg? Ma ne ko non, du question dof. Mu ne non, question dof la, kenn du ko fi laaj. Ma ne ko nag dañ koy tontu. Kasi question la. Après Baye Ndiaye wax ak man ak Balla, ma bàyyi. Parce que nit moom bu la wegee nga weg ko. Ndax muy Baye wala muy Aziz wala muy Balla, kum ci mën a nekk rek, barke alxuraan dañ maa jox cër ba ma xam ko. Kon li ma jot a def fii sax dama ko rëccu. Su ma nee dama ko rëccu mooy maanaam du bëggeewu ma di réagir noonu, mais des fois biiri nit kenn du ci humilier nit. Loolu moo indi wax ji mu def noonu, ma réagir man tamit, parce que nit ki lu mu neex neex dara, lu mu bëgg bëgg jàmm, boo ko sësee nit ku ne am nga xadar bu nekk ci yow xëy, mais des fois da nga koy nëbb. Ma tontu ko nag, te defe naa ne question bi ku ko dégg te nekk journaliste xam nga ne question bi question la. Yaa ngi dégg? Te mbër mi itam defe naa ne moom dëggal na ne li ma laaj ab laaj la, ndax li tax mu dëggal ko mooy Balla ku déglu question boobu tontu mooy question bi mu tontu tontu bu leer nañ, wax digganteem ak famille Baye Alé Ndiaye li leen boole. Yaa ngi dégg? Kon ñoom mook ñoom duñu mas a tàqalikoo. Mais nag dañuy làmb boo ci nekkee dafa bëri loo xam ne boo jëmee ci yenn bés yi des fois nga am loo nëbb pour naxante, parce que li Père Max Mbargane naañ bu ñu la séentoo fetal nga fit, bu ñu la séentoo fit nga fetal, loolu moo si nekk. Xëy na loolu lañ moo tax tey bi ñu gisee Baye, ça veut dire que ñu bëri surprendre na leen. Mais am na ñu xam làmb ñoo xam ne xëy na du leen bett, ndax am na ñoo xam ne posé naa leen question, mais dañu wax ne est-ce que du ay nax, ba ci Maroon Diouf ba Prod wax na ma lu mel noonu. Kon ça veut dire que loolu laa doon posé Balla. Te itam man néew ma question yi may posé yëpp a baax, parce que nit laa, man naa juum. Mais nag su ma juumee li laay war a soli ku ma yedd bul ma toroxal ci biiri nit.
Lu mel noonu lan la la mën a yàqal sa liggéey ak bim la ko waxee comme ça mu am lu mu la yàqal ba li nga naroon def defoo ko?
Waaw, non, du am lu ma mën a yàqal, parce que li tax du am lu ma mën a yàqal mooy terewul la ma bëggoon a laaj continuer naa di ko laaj, ndax li tax ki tax ma ñëw fi muy Balla Gaye numéro 2 daf ma jox cër, te man xam naa daf ma jox cër. Mbër yi ñoom ñëpp laa joxanteel cër, mais Balla mën naa la waatal ci yàlla daf maa ruus sax moom. Yaa ngi dégg? Te saa yu ma jógee jëm si ci moom ngir interview daf ma koy yombal. Balla mosuma jóg dem di ko jël mu jafeel ma dara ci wàllum interview. Yaa ngi dégg? Te liggéey la ñu seq, beneen mbër noonu, beneen mbër noonu. Kon foofu mënu ma yaaxal dara. Kon su Balla téye ma ci sama loxo ne ma bàyyil, parce que Balla biñ ko dékkee micro yi mu commencé wax, ça veut dire que sama loxo la jàpp. Xam nga mbër bu toll ci combat fii ah ñëw di tontu ay question, maanaam nekkul ne ñëpp lay téye ci loxo. Balla diiraa muy wax ba ni muy pare mu ngi ma téye. Kon kooku am na wegeel ci yow, kon kooku am na fu mu la teg. Kon loolu nag amul lu ma mën a yàqal, mais nag frustration bi ma ci def rek ba nit ñi seetaan ko moo ma naqari. Mais maa ngi jéglu waa Sénégal yëpp nag, maa ngi jéglu waa Sénégal yëpp di wax que ne rek nit moom ak koo mën a doon, boo bëggee ñu naw la da ngay jox nit ñi cër. Maanaam boo dee ay boo yoroon sax, gis nga nit loo mën a yor ci àddina, pouvoir bu la yàlla mën a jox, moo xam alal la, moo xam daraja la, moo xam barke la, yaa ngi dégg, la la cay dimbale rek mooy nga jox nit ñi cër. Mais nit moom boo ko joxulee cër mënu la kaa delloo, parce que boo jëkkatee loxo ni kenn faalewu ma, yëkkatil bii ne faalewu ma, ne maanaam boo ne kenn faalewu ma, yëkkatil bi ci de wala faale woo kenn, neel nii ne kenn faalewu ma. Loolu moo fi am. Encore une fois, ñun suñu liggéey la ñuy def, dafa suñu yéenee tooñ, mais nag suñu liggéey moom incha allahu rabbi dinañ ko fas di def, di ko teg ci siraatal mustaqim, di balu ñëpp àq. Su ma nee balu àq nag mooy ñi nga xam ne tey am na loo xam ne xamuñu ko si Babacar, loolu rek moo ma ci xaw a metti. Mais kantaale moom nag jéggal naa ko ndax daf maa tooñ, mais bal naa ko àq.
Jërëjëf.
Waaw.